Mu ne fa inin qataa, neem dog na, addamu, deret ja, lafaxat, na tàppe, mooy boole, ayyaamahu, bisam ya, xataa tukammila, ba muy matale, aadataha, aadaam. Tàppe mooy boole rek, dajale. Bu dee ne deret ji dafay arrêté, dafay dagg, mooy tey day ñëw, bu subaa du ñëw, gannaaw suba mu ñëw, gannaawaat suba du ñëw. Mooy dafay ñëw suur yi, du ñëw suur yi. Nee na suur ya nga koy gis, suur yooyu ngay dajale ba mat sa aada rek, nga jàpp ne kon daal nay mat. Par exemple yow 5 jours nga ko daan gis, ñu ne waaw, nga daan gis régal, kon daf ne la woon jàppal sa aada, jàppal ne 5 jours la. Mais 5 jours yi, problème bi mooy tey day ñëw samedi, bu dimanche du ñëw, lundi mu ñëw, bu mardi du ñëw. Nee na bis yi muy ñëw, bis yooyu ngay wàññi ba mu mat 5. Comme samedi ñëw na, wàññil samedi. Dimanche ñëwut, bul ko wàññi. Lundi ñëw na, wàññal lundi ak samedi ba muy 2, voilà. Mardi ñëw na, ah, nga wàññi muy 3. Mercredi ñëwut, bul ko wàññi, voilà. Kon suur yi muy ñëw moom ngay boole ba mu mat sa aada, suur yi mu ñëwut nga bàyyi ko. Wala yaxillu, du dagan, lil xaa'idi, ñeel aji am mbërëk, mooy reegal, salaatun, julli, wala sawmun, du ceegi ne koor, wala tawaafun, du ceegi ne wër kaaba, wala massu mushafin, du ceegi ne it laal kaamil, wala duxoolu masjidin, du ceegi ne dugg jàkk. Ki nga xam ne dafa amee deret reegal, li fekk jeexut, jigéen googu kenn du ko may mu julli, daganut ci moom. Kenn du ko may mu woor, daganut ci moom. Même bu ko defee sax du baax. Du mën a wër kaaba, même bu ko defoon du baax. Du mën a laal ab kaamil, muy alxuraan, même bu ko defee am bàkkaar. Du mën a dugg ci jàkka toog fa, wala muy julli, wala muy def leneen, dañ ko koy tere. Wa alayha, war na ko nag moom jigéen googu, xadaa u sawmin, xadaa u sawmi, fay koor ga, doona salaati, ci lu julli ga. Waaye nee na bu reegal ba jeexee, bu doon par exemple dafa laa fekk ci weeru koor, ñu ne la doo woor, doo julli, nee na teewul nag koor ga dañ koy fay de. Bu dee 5 jours la, 5 jours yooyu nga xam ne wóoroo woon, bu koor gi jeexee da nga koy fay. Mais nee na julli ya moom kenn du ko fay. Waaw, ndax loolu coono la, maanaam julli moom dafay bëri. Xam nga chaque, par exemple bu doon da ngay woor 5 jours nga waroon a woor, léegi 5 jours yooyu da ngaa gisoon régal, bu jeexee 5 jours ngay fay. Mais léegi yow tey 5 jours nga fay ko ci koor ak nga fay ko ci julli bëri bokkuñ, parce que julli moom 5 jours, maanaam par exemple 5 fois 5 lay doon. Waaw, maanaam 5 fois 5 lay doon. Loolu yaakaar naa xawma 35 la wala 30. Loolu dafay kii. Loolu 25 lay doon, 25 prières, loolu dafay bëri. Moo tax nee na julli moom doo ko fay, mais koor ga da nga koy fay. Wa qiraatuha, am njàngam, jaizatun, aji dagan la. Nee na nag dagan na mu jàng. Waaw, comme jigéen nga xam dafa nekk ci daara ji gis régal wala yu demee noonu, wala jigéen gi nga xam ne sax nekkul ci daara ji mais dafay jàng bañ a fëtt, bañ a fàtte lim jàngoon, mën nay tari di jàng, voilà. Mais jël ab kaamil lañ koy tere, mais kenn terewu ko jàng, mën nay tari daal, voilà. Wala yaxillu, du dagan, li zawjiha, ñeel jëkkëram, farjuha, am payam. Te nee na jëkkëram it dañ koy tere ab sawukaayam, du ko saña, du ci sañ, maanaam dëgganatu ko daal, dëgganatu ko li feek reegal ba jeexul. Waaw, dañ naan ko yow moom yaa ak sa borom kër, li commencé mooy li muy wax nii sax mooy wala maa du ceegi ne la nga xam ne bay na surratiha, nekk na ca diggante jumbu xam, wa rukbatayha, ak bëti woomam, xataa taxtasila, ba ba muy sangu. Léegi daal ba ba muy sangu dañ naan ko yow moom li commencé sa jumbux ba ci sa bëti woom moom sa borom kër araam na ko. Waaw, boo demee ba sangu nag, bu ko defee nag mën ngaa delluwaat ci mu daganaat la, ngeen nekkaat seen ki, amul problème.